Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. ساداتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokkiñ bokk Yàlla, ñi ngi tàmbale suñu wax ci turu suñ Boroom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamay xéewal ci sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokki jullit yi ci réew mi yépp, jël nuyoo bi teg ko ci xalifa général Baye Alxasan Seck, xafidahullahu wa raa, mu ànd ceeg imaamu ratibu Canaba Baye Serigne Cheikh Amadou ak aima yépp, waaye ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan Thiénaba TV ci seen émission fi rihaabil ilmi, muy ëttu xam-xam, ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bokar Cissé. Mbokkiñ bokk Yàlla, ñi ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci ar rasulu al qudwa. Ar rasulu al qudwa mooy yonent bi, mooy référence bi. Yonent bi delluwaay la, cëslaay la, royukaay la, moom sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ ko roy ci suñu dund, ci wàllu suñu diine, dinañ ko roy ci suñu wàllu àdduna, dinañ ko roy it ci suñu taxawaay ak suñu doxalin. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana, loolu la suñ boroom wax, nee na yonent bi day royukaay bu rafet la. Sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na chef de l'état, nekkoon na, maanaam nekkoon na njiitu réew, ndax Madinatul Munawwara ak état islamique ba. Nekkoon na it boroom kër, ñu koy wax zawju saalih, boroom kër bu baax, nekk ku ñu mën a roy ci boroom kër nan la yoree kër. Waaye tamit nekkoon na njiit loo xam ne dafa jiite ay mbooloo yu wuute aw askan, ay askan wuute, ay ngëm-ngëm wuute, ay pas-pas. Sallallahu alayhi wa sallam jiite ñooñu. Kon ak njiit la woon loo xamee ni xeetu doomu aadama yi dajaloo woon ci kanamam, ca bokkuñu sax fu ñu jóge. Bari na ci, jëlal ku mel ni Salmanul Farisi, jëlal ku mel ni Sohaybu Rumi, jëlal ku mel ni Seydina Abubakar al Makki al Qurashi. Ñu baree bari, yonent bi nekkoon nañu ci kanamam, jóge ay réew yu fasantikoo, waaye mu nekk seen royukaay ci seen lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dinañu jël lenn ci nan lañ koy roye ci yenn mbir yi, incha allahu taala. Yonent bi, xam ngeen ni Makkatal Mukarram la juddoo ci 570, waaye mu judd ci loxo yoo xamee ni wu góor wa génn na àdduna balaa muy judd, wu jigéen wa génn na àdduna ci bu muy nekk tuut tànk di am 6 at. Ñu daal di koy jébbal maam ja, mu nekk ak moom yeneen 2 at. Maam ja génn àdduna fekk sang bi am na 6, 8 at. Mu nekk ci benn milieu boo xamee ni milieu la boo xamee ni bu xaw a compliqué la, muy Màkkatal Mukarram. Nekk ci dëkk boo xamee ni dëkk la boo xamee ni léppam fala, ndax boo jëlee maamam ji jiitu muy Abdul Muttalib ba ci 20eelu maamam muy Adnaan, ñëpp ay sang lañ, ay kilifa lañ woon. Waaye ànd ak loolu mu juddu ci milieu boo xamee ni jamono jooju bëgg nañu aada, bëgg nañu cosaan, diine wàccagul, xamuñu diine, donte ay valeur mi ngi woon ci ñoom, ay jikko yu baax mi ngi woon ci ñoom. Waaye it ànd ak loolu, comme diine ñëwagul, sallallahu alayhi wa sallam dund na ci milieu boo xamee ni tooñ ga bari na fa, naan sàngara bari na fa, ñaawteef yu baree bari bari na fa, jaay doole it bari na fa, comme ni mu xew léegi suñu réew yi. Nga xamee ni foofu la juddoo nag. Mu nekk milieu boo xam ne li koy xaar moom sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci avenir am, ci ëllëgam, lu rëy la. Li koy xaar lu baree bari la, lu yaatu la, ndax changement yu mag a mag moo koy xaar, innovation yu mag a mag moo koy xaar mu judd foofu. Kon bu juddoo foofu, juddoom gi demee noonu, daanaka njaal beenu métit, njaal beenu jafe-jafe, njaal beenu yan loxo lay nekk yu ko tette ca ëllëg mooy nekk kilifa gi. Sallallahu alayhi wa sallam juddu ci bërëb bu demee noonu, nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarram, nekk ci benn mu taama ci wàllu économie xamoon na, xawoon na avancé tuuti, waaye it Yàlla dogal mu xaw a dëgër.
Ba am 12 at ci la njëkk ànd ak baayam muy Abdul Muttalib dem ca Sham ngir commerce bu baayam, maamam boobu, maamam doon yëngatu, Abdul Muttalib. Mu jóge fa it, bi mu demee ba xaw a ràññee, xaw a dëgër, commencé yëngatu ci li nga xam ni mooy ak càmm, muy sàmmal waa Màkka, ñu koy fay ay ñaar dërëm ak juróom ak fukk, mu koy dajalaatu ngir rek bañ a tàllal loxo kenn, ndax bëgg a yaru, màgg ci am jom, am fulla, am fayda, yor sa bopp. Mu dem a dem it ba Yàlla dogal at yi gën a takku, mu xam ne càmm ga doxatul, mu daal di dugg nag ci wàllu commerce, mooy yëngatu ci jaay ak jënd, ànd ceeg ku ñuy wax Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha, fekk mi ngi am 25 at. Loolu yëpp it muy delloo ndaw ci njàmbaar ak jéem a wut sa yëfi bopp, jéem a ber sa ëttu bopp, jéem a ber sa alali bopp. Mu daan ni baay ja Abdul Muttalib, muy wax baay maam ja, baay ja Abu Talib, ni ko: "Baay day, kër gi metti na, diis na, ca yow da ngaa njaboot, dama bëggoon nag dugg ci wàllu commerce, mu yaxantu di jaay ak jënd ndax jàppale la ca kër gi." Noonu ca la ko daal di maye ndigal, mu daal di ca yëngatu ba Yàlla dogal mu for ca loo xamee ni lu takku la. Foofu it ci la Yàlla dogale sax soxna soos ñuy Xadija yónnee ay kilifaam ndax ñu may ko Muhammad moomu, ca fekk mi ngi am 25 at, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee guñ ko woon. Waaye it Sayyidatuna Xadija nekkoon ci at yi 40 at, kon mage na ko 15 at. Ci noonu nag ci la commencé nekk kilifa, nekk ndaw, waaye nag yilif genn kër gu mag, ndax Xadija xam ngeen ni borom alal la woon, da daan benn société la yoon, benn di liggéeyloo ay nit yu bare bari di leen fay. Benn entreprise bu mag a mag la yoroon. Kon kooku bu demee ba tàbb ci say loxo ca magee la 15 at, nangul la sa jikko yu rafet ndax dégg na ko, nangu ak wóoram, wóorug Muhammad ndax dégg na ko, nangu Muhammad ndax dégg na ko, mu fas yéene ko jox commerce bu tol noonu, entreprise bu tol noonu. Kooku ku amul jikko yu mag munoo am loolu. Waaye yonent bi fekk boobu it jikko yi daje na ci moom, mu nekk référence, mu nekk royukaay ci wàllu njub, ci wàllu dëgg. Fekk ma Màkka jamono jooju ñu ngi koy tudde Al Amin. Wóor gi mu wóor moo tax Xadija fas yéene ko jox alal ju tol noonu, jox ko entreprise bu tol noonu ngir mu mën koo gérer, waaye tamit jox ko boppam. En tant que une grande dame, mu jox ko boppam, ni ko ca guddi ga: "Kan moo gën a ñàkk ci dëkk bi?" Mun ko: "Man day ñi ñàkk ci laa bokk, man Muhammad." Mu ne ko: "Ku gën a woomal ci dëkk bi?" Mun ko: "Man day, yow mii day ci ñi gën a woomal nga bokk." Mu ne: "Yaa Muhammad, tey jii yaay gën a ëppale ci dëkk bi, ndax jox naa la sama bopp, waaye jox naa la sama alal." Ci la ko dénk entreprise bi. Yonent bi di liggéey boobu, Muhammad ibn Abdillah di liggéey ci wàllu kii. Kon loolu rek dana nekk benn bunt boo xamee ni danañu ubbil waxtaan wi ñu bëgg a def, mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam nan la nekkee li nga xam ni mooy royukaay. Ànd ak loolu yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jël yenn tomb rek ca xam ngeen ni kilifa gu manti doon, pour nga nekk royukaay bu mag, pour nit ñi topp sa ginnaaw, pour ñu gëm sa projet bi nga indi, pour ñu gëm sa yoon bi nga xam ni indi nga ko, war koo tëralal société bi, laaj na nga présenté loolu loo xamee ni lu am solo la. Moo tax Muhammad ibn Abdullah bokk na ci yi nga xamee ni présenté na ko en tant que famille bi mu bokk, muy famille bu riche. Wax naa la li ko daggee ci maamam Abdul Muttalib ba 20eelu maamam muy Adnaan, ñoom ñëpp ay royukaay lañ woon, ñoom ñëpp ay sang lañ woon. Kon bu juddoo foofu, war a nag nekk ci yoonu màgg, war a nekk ci yoonu émergence, muy fexe ba yokkute, yoonu yokkute, war ko indi Màkka, indi benn projet bu bees tàq. Projet boobu am ay piliers yu nga xam ne moo ko téye, lu ñuy wax al axlaqiyat, mooy jikko yi nga xamee ni moo war a defar Makkatal Mukarram, loolu nekk ci loxoom. Waaye doxalin wi di doxalin wu bees wu mu war a indi, waaye it àndandoo gi ñi mu ci war a àndal, mu war a nekk ay nit yoo xam ni moom moo leen di tànnal boppam. Ndax projet de vie loolu la, état loolu la, constitution loolu la, ña ngi koy seqal dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañoo mat comme yow pour réew mi mën a am émergence. Noonu nag fekk teel naa préparé boppam moom sallallahu alayhi wa sallam, jël soxna ñu koy wax Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, mu ànd ak moom ci liggéey ba. Ndeysaan, ci la nag nekk ak moom nekkin wu rafet, nekkin wu dëggu. Lépp loo xamee ni Khadija déggoon na ko ci Muhammad ibn Abdullah, saa yu ñu xëyee day gis mu gën a dolleeku ci jukko yu rafet, ci dëggu, ci mbaax, ci wóor. Ndax wóor gëm wóor, ñu tuddee ko Al Amin, mu wóor ko ni jikko ji mi ngi ci Muhammad, ci la ko dénkee projet boobu, dénk ko alal jooju, waaye dénk ko it li nga xam ne mooy entreprise boobu. Muhammad nag Fas yéene boole ñaar, mooy véhiculer commerce boobu ci wàllu économie, mu gën a yaatu, mu gën a tegu ci yoon, ndax économie bu baaxee cim réew, li ñuy wax koom-koom ci am réew, su baaxee réew ma day am jàmm, ca dañuy am dund gu baax. Waaye bépp réew moo xam ne seen koom-koom loxo yi ko téye setul, seen dund day mett, dund gi day cher, lekk gi cher, naan gi cher, courant bi lépp cher. Kon yonent bi ñu ngi koy jox loo xamee ni Muhammad ibn Abdullah, ñu ngi koy jox loo xam ne lu rëy la. Xadijatu radiyallahu anha fas yéene ko ko jox, teg ko ci loxoom. Yonent bi bëgg a boole loolu muy redresser économie bi nga xam ni mooy économie Makka, waaye tamit war a redresser valeurs yi, mooy jikkoy nit ñi nekk Makka, ndax la xewoon ca Makka njaaloo ya, la xewoon ca Makka jaay doole ga, la xewoon ca Makka commerce boo xam dafa bari riba. Yonent bi loolu lépp Muhammad ibn Abdullah war koo yenu, boole kook war a yor une grande dame, war a kook bare war a yor benn entreprise bu mag a mag pour war a redresser li nga xam ne mooy wàllu économie, waaye tamit bara war a redresser waale loolu nga xamee ni mooy valeur nit ñi, jikkoy nit ñi nga xam ne màggee nañu ko. Ndax nit bu xasee ba màgg ci jikkoom, pour nga soppe ko, surtout mag, du neex. Waaye am na benn projet de vie, am na benn projet bu mag a mag boo xamee ni teg na ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laataa Yàlla di ko yónni. Moo tax ci loolu la jëm. Nan la yonent bi nekk benn référence dans tous les domaines, ci côté yépp, ba Yàlla dénk ko li nga xam ni mooy ar risala al xaatimiya, ar risala al alamiya, mooy yónnente gi nga xam ni ci la ñu tëje ak yonent, kenn du yónniwaat keneen muy def yonent ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Kon loolu projet la bu rëy rëy boo xamee ni réaliser ko du yomb. Waaye tamit kenn du ñëw di jàngale ci wàllu diine lu dul ni la nga jàngale day tegu cim njàngaleem. Kon changement du am ci côté boobu, lu dul lu ñëw ci ginnaawam rek day topp ci ginnaawam moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wàllu éducation, ci wàllu yar, ci wàllu économie, ci wàllu social, yaa ngi dégg, dans tous les domaines loo ci gis rek am na benn projet à part boo xam ni moom la war a redresser àdduna, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag pour mën a nekk un grand ship, le grand leadership, war a nekk tamit le grand référence, muy delluwaay bi gën a mag nga xam ne àdduna bépp dañuy dellu si ci moom. Ñiy jàngale dañuy jël am njàngaleem, ñiy yëngatu ci wàllu commerce muy dañuy jël am njàngaleem ci wàllu commerce, ñiy yëngatu ci wàllu justice, muy atte ak la ca aju, dañoo dellu si ci moom ndax jël ci moom nan lay doxale. Ñi nga xam ni dañuy yar ay nit, ci moom la ñu war a dellu si ngir xam ni ñuy yar. Waaye tamit ñi nga xam ni dañuy redresser ay état, dañuy doxal ay état, ay réew, di tëral ay projet d'état, di tëral ay constitution, ñëpp dañoo war a dellu si ci moom, di jël ci moom mu leen di jox. Donc moo tax projet am du woon projet bu yomb, liggéeyam du woon liggéey bu yomb. Moo tax il faut ñu xam nan la yonent bi nekk royukaay dans tous les domaines. Mbokk yi, beneen ba mooy bi loolu amee dafa laaj kon laytaay, laaj na mu waajal boppam dans tous les domaines ndax mën a yenu projet boobu. Ndax projet tamit, projet boo xam dafa war a changer benn système, comme ni mu xewee suñu jamono yi, projet boo yor mu war a changer ab système boo xam ni depuis ay années yu bari la. Par exemple boo jëloon depuis 1960 ci Sénégal, nga xam ni ci la ñu am indépendance, nga ñëw war a indi benn projet boo xam ne dafay changer dundin woowu, kooku du nekk lu yomb, dana nekk lu metti, dana nekk lu difficile, ndax nit ñi lañ xas ba xam, miin ko, seeni aada, seeni cosaan, seeni tënku ci mbooloo yooyu dafay duggaale ca biir. Loolu pour nga soppi ko du yomb, dafa laaj benn préparation bu yàgg yàgg, bu yàgg, nga ànd ceeg ay nit ñu am compétence, ànd ceeg ay borom xam-xam ngir mën a tëral projet boobu doo ko dox ndànk. Noonu la yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibnu borom Ibnu may waxoon ñu ko dawaa xabla nuuril waxyi bi nuuri xiraa in munfaridan yataxannas, comme ni mu ko waxee. Kon doon na wéet à part di xalaat, di réfléchiral dëkkam, ndax yi mu fekk ci Màkka ca moom yëg na ci biiram ni am na changement bu mu war a def en tant que jeune bu am 25 ans, en tant que jeune bu am 25 ans, waaye yor soxna soo xam ni kilifa la, waaye soxna soos yilif ay kilifa, ñoom ñëpp mu bëgg leen boole yor, boole ko yoraale li nga xamee ni mu ngi ñëw ci kanam ca mu koy yëg, ñuy wax ar risala al xaalida, ca la commencé nag di wéet sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ koy roy, kenn ku nekk ci ñun buñ ko jëlee muy royukaay bi nga xam ni àddina lépp ak la koy doxal daa war a dellu ci moom, di war a jële ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa laaj noonu mu def foofu mu jaar ñu jaar fa, mooy toog xalaat, ñuy wax taxtiit, ndax dafa am ñetti maraaxil, ñetti étape yoo xam ne nit ki pour mu réaliser benn projet bu mag, pour mu soppi àdduna, Pour mu doxal yoon, justice, maandu, santé, lépp dafa laaj mu def ñett yi li ñuy wax marxalatu taxtit. Waaw, mooy moment, jamono ji nga xam ne da ngay toog ngir rëdd sa plan, ngir rëdd sa plan, xalaat li ma bëgg a def, projet bii ma indi, lii ma bëgg a doxal ci sama réew, lii ma bëgg a doxal sama dëkk, lii ma bëgg a soppi ci doxalin wi nga xam ne du noonu. Loolu faaw ma wutal ko benn plan, toog xalaat ci lu yàgg, réfléchir ci lu yàgg, jàngat ko bu baax a baax, jàngat yu xóot. Noonu la tàmbalee. Moo tax mu doon dem ci fa ñuy wax xaru Xira, daan fa dem di wéet moom dong di xalaat. Soxnaam su tedd sootu muy Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha di ko fa fekk si ak xeeti xiiwal yi nga xam ne ca lay barkeeloo ndax bañ a sonn, di ko defareel cere ak yemel noona. Yaa ngi dégg, mu nekk ca loola. Saa yu ngoon jotee mu ñëw, yenn saa sa mu def fa ay fan doog a ñëwaat. Waaye soxna si gunge ko gungeen wu rafet, bàyyiw ko moom kese, jàppale ko, nangu ko muñ boppam ci lu baree bari. Projet boobu nga xam ni moom la tëral, xalaat ci lu yàgg a yàgg, ñu jekki-jekki rek ci jamonoy weeru koor, am ku ko dikkal nag, fekk ko fa. Ndeysaan, ñu koy wax Jibril alayhi salaam al amin. Nga xam ni Jibril moomu malaaka la, waaye ndeke depuis yonent Yàlla Adam, depuis yonent Yàlla Nuux, depuis yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, yonent yee fi jaar yépp, moom moo leen doon soutenir ci seeni projet, moo doon ànd ak ñoom. Suñ Boroom di ko jox Alquran, di ko jox waxyu yi, mu koy indil yonent bu ci nekk ni nga war a tëral pour saw xeet, nga jàngal leen diine, tabax leen, defar leen, ñu defar àdduna ba mu baax. Jibril moom moo ci doon ànd ak ñoom. Jibril mi ñëwoon ci dépp yonent Yàlla Nuux ba ci yonent Yàlla Isa mi mujj woon a ñëw laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Jibril moom moo ko fekk ca montagne booba, ca xur woowa wala ca pax mooma, daal di koy wax jàngal. Jàngar bi mu ko njëkk a wax rek moo koy won ni projet bi nga nar a indi, changement bi nga nar a indi ci àdduna, am njàng moo la ciy xettali. Waaw, jàng la. Kon mi ngi ci marxala bi nga xam ne marxalatu taxtit la, di natt ak di xool ak di rëdd li mu war a def. Ndax Makka dafa nekkoon àdduna soo xamee ni ñëpp fa doon daje. C'était le berceau de, mënoon nañu ko tuddee sax le berceau de l'humanité, mënoon nañu ko tuddee tamit le patrimoine international. Waaw, Makka dëkk la woon boo xam ne ñëpp fa daan dem, àdduna bépp dañ fa daan dem. Waaw, di ñaan, di barkeelu ak la ca aju. Wàllu commerce tamit mu daan dox. Kon projet bii mu yor du lu ndaw. Fa la ko Jibril fekk, en tant que ku nar a yor benn projet boo xam da ngay nekk xudwa, da ngay nekk royukaay. Fa la ko Seydina Jibril alayhi salaam daal di fekk, ne ko iqra, waaye jox ko, wan ko ni lii nga yor am njàng la, njàng moo koy véhiculer. Man ngaa yor projet, waaye projet boobu dafa am ay moyens yu ma laaj. Yonent bi nekk di xalaat projet bi nga xam ne moom la war a soppee Makka. Ca bu soppee Makka, du soppi Makka kese, waaye àdduna bi lay soppi. La ñu xamoon ci jaamu ay xërëm, yatt ay bant di ko jaamu, la ñu xamoon ci naan sàngara, la ñu xamoon ci njaaloo, la ñu xamoon ci agressé ay nit, jël seen alal, la ñu xamoon ci wor, la ñu xamoon ci lekk riba, nga xam ni benn bu ci nekk ci yooyu mën naa tukkal àdduna. Nga war a ñëw fexe ba dindi loolu ci ñoom, def ci ñoom wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, dox mbokk, defar ay diggante, indi projet ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu, nu mu tuddati, jaay ak mu tegu ci yoon, ñu koy wax ci wàllu commerce, nga xam ni da nga fay dindi riba, indi li nga xamee ni mooy njaay mu baax. Ndax commerce bu yàqu cim réew, nit ñi seen dund day yàqu. Projet yu rëy yooyu, bi mu ñëwee di ko réaliser, dafa laaj ay moyen. Moyen bi Jibril bi mu ko njëkk a indil mooy li ñuy wax alqiraa, muy jàng. Moo tax mun ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaalam. Juróomi aay yooyu ci la doore ak moom. Kon loolu yim ñu jàngal tamit mooy kuy jàngale, sëriñ daara biy jàngale wala professeur biy jàngale à l'université, ci lycée yi, fu mu manti doon, ña muy jàngal na leen di jox lu tolloog seen capacité. Toujours bu dee sëñ daara bi nekk ci daara ji jàngale, bind bi na jox xale bi loo xam ne xale bi dina ko gaaw mokkal. Waaw, bu mu koy jàll lu ëpp wala loo xam ne day yokkatloo xale bi, boole ko di ko fitnaal, déedéet, par tuuti rek. Jibril bi muy tàmbale yonent Yàlla Muhammad ak yonent bi ni mu amee koon kattan, ni xel mi baaxee woon, ni mu ubbee ko woon, waaye da koo jox juróomi aaya: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Gis nga, kon boobu dana nekk royukaay ci képp koo xamee ni da ngay fas yéene yar Da ngay fas yéene jàngale. Ci loolu la yonent bi tàmbalee nag di wéet, jël loolu, alhamdulilah, dellu si waat ci kër gi. Kon projet bi daanaka jumtukaay yi koy war a exécuter agsi na, mooy njàng la. Mu tàmbale ci nag commencé jàng turu boroomam. Kon lim ko njëkk a jàngal mooy boroom àdduna bi, ki moom lépp, di dimbali ñëpp ci lépp, di réaliser projet yi. Foofu ko faaw nga xam ko, faaw nga am, c'est-à-dire faaw nga am kilifa boo xam ni moo lay teg ci yoon wi. Ndaxte projet de vie, projet boo indi muy war a soppi aw doxalin ci wàllu état wala ci am réew, faaw nga lalu ci ginnaaw kilifa, faaw nga am kilifa. Yonent bi amoon na ay kilifa ci Màkka, Banu Hashim, Quraysh, ay kilifaam lañu woon. Waaye am na ci seen biir ñoo xamee ni lii mu indi, boo moytul nañ ko rejeté, faaw ñu rejeté ko. Moo tax kilifaam gi njëkk ci lépp mooy Allah. Moo tax mu ne ko: "Iqra bismi rabbik", jàngal sa turu boroom nga xam ni alladi xalaq, waaw, moo bind, waaw, moo xamal nit. C'est-à-dire kon faaw nga wiiru ci ginnaawam ngir mën a dem. Mu daal di nag dox ci loolu, ñëw bi muy wàcc ba tolloog montagne ba, wàcc tuuti, boobu fekk njett nañ ko, sonn na lool. Ak aayaat yi balaa mu ci jot sonn na. Waaw, njett nañ ko, lu nekk sonn nañ ko ci. Waaye ba muy wàcc montagne ba nag, ndax daa kawe, ba diggal jëmm joowaat ko Seydina Jibril alayhi salaam, ni ko: "Yaa Muhammad." Yonent bi wëlbati ko, xool ko, ma nga ca kaw, mu ni: "Maa ngi ko gis mu yor lu mat 300 laaf." Waaw, bari lool, jëmm ji daanaka muur àdduna. Waaw, mun ko: "Anta rasulullah wa ana Jibril." Yow yaay ndaw li Yàlla yónni, man maay Jibril. Ndaw li nar a soppi àdduna, ndaw li indi projet de vie boo xamee ni day soppi doxalin yépp yi nga xamoon ne amoon na Màkka ca baaxul, yow yaa ko war a soppi. Anta rasul, loolu mooy ar rasul. Ar rasul mooy ndaw li ñu yónni ci nit ñi ngir mu indiwaat dund gu bees ci ñoom, jàngal leen, yar leen, tabax leen, defar leen, ñu jub xocc, di dund dund wu rafet, bàyyi njaaloo, bàyyi sàcc, bàyyi jël alalu jàmbur, bàyyi tooñ, bàyyi ëpp nit ki doole di ko ko jaay, ndax yooyu daf bari woon Màkka. Yaa ngi dégg? Loolu la ko wax ni ko: yow yaay ndaw li ko war a changer, yow yaay ndaw li nga xam ni yaa ko war a soppi. Moo tax yonent bi jël na ko ci xol bu rafet, mu nekk royukaay ci lan doon jéem a beru ci ruq, di am projet ci sa kanam ndax mën a soppi. Kon loolu dañ koy njëkk a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy njëkk a roy ci moom ci bind bi mooy ku bëgg a soppi, faaw nga bari looy weddi xalaat. Wéet googu mu weddi xalaat lu baree bari, ci la ko Yàlla jàngale ni ko nag lii nga bëgg a soppi du yomb, waaye am njàng moo ci jiitu. Kon loolu ñun la ñu war a njëkk a jële ca foofa, mooy wéet gi di xalaat, waaye ku ci nekk jéem a ñime nag téere yi, jéem a ñime it jotaayu mag ñi, di wéttalikoo seen expérience, waaye tamit di wéttalikoo xam-xam. Loolu yi la yonent bi njëkk a def ci projet bi. Kon la ñuy njëkk a roy ci moom mooy projet bi la ca jiitu kon njàng la. Njàng mi li koy lal mooy tëdd, toog di xalaat ak di wut ay, def ay recherche. Mu daal di wàcc nag, alhamdulilah, àgg këram. Beneen mbir ñëw, daal di nettali Xadija. Waaw, jom mi am na, ndax musta gis malaaka, benn malaaka bu ko njett ci doole. Kenn ci ñun rek bu la ëppoon doole njett la lu mat une heure de temps, boo moytul da ngay ñibbi yowmal xiyam. Waaye malaaka ak doole ji mu am njett la, ñetti njett, sonal ko lool. Yonent bi nee na ba ma àgg foo xam ne sax xamatuma fu ma nekk. Waaw, mu doog maa jox ni ma nag projet bi njàng la, c'est-à-dire wan na ko foofu ni ko bépp projet boo yor bu war a soppi àdduna, xamal di nga am ay jafe-jafe. Moo tax suñu mbokk yi yëngatu ci wàllu politique ak yu mel noonu, bu jafe-jafe dikkee ca ñu am ay projet yu mag, nañu gëm ca dem rek. Waaw, lu mu yàgg-yàgg, incha Allah, buntu ba dana ubbeeku, ëllëg nga nekk la nga bëgg a nekk, waaye na fekk mu ànd ak ixlaas ca Yàlla dong tax. Noonu la yonent bi tàmbalee alayhi salaam, daal di nag wàcc dem ci soxna sa, xamal ko nag li xew, li ma daj, sonn naa, sonn naa, sàng ma. Yonent bi dem na ba àgg foo xam ne daal tëdd noppal dong moo ci des. Waaye nag kan la fa fekkaat? Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Moo tax thème bi thème bu yaatu lay doon, dama koy tënk tey rek, li ma ci bëgg a indi ci wàllu roy gi. Waaye nañu roy ba ci njëkk njàng mi ak wéet. Waaye beneen ba mooy fekk fa soxna soo xam ni moom lañu tuddee Sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid. Macha Allah, mu nekkoon soxna soo xamee ni ku ñu préparé la woon, ku ay waajuram préparé la. Waaw, ci wàllu sëy, waaw, ci wàllu xam ni nan la ñuy accueillir borom kër, am expérience, am yërmande. Waaye bi mu ñëwee néewu ko, xamoon naa ni di nga jommi ndax dangaa ñeme àll ba. Déedéet, daf koo dalal. Waaw, ndeysaan, tatagal ko. Yonent bi ne ko jommi naa, mun ko déedéet, yaa Muhammad, doo jommi mukk. Waaw, giñ naa ni Yàlla, giñ naa ci Yàlla ndey, Yàlla du la jommal, doo jaaxle.
Ndax yow da ngay dimbali ku néew doole. Waaw, yaa ngi dégg, kuy dox mbokk nga, kuy rafetal ab diggante nga, kuy taxaw way néew doole, ku jaaxle it bu ñëwee ci yow nga fajal ko ajo. Yëf yooyu ku koy def, Yàlla du la toroxal. Waaw, daal di koy dalal. Loolu tamit la ca jigéen ñay royee mooy bu la Yàlla dénkee borom kër bu baax, muy jàmbaar, na nga fexe ba di ko soutenir. Sa borom kër bu nekkee ci xat-xat, bul toog ca ruq ba, del génn di wax, dee ko dimbali, dee ko taxaw. Te loolu acte bu rafet la, ndax projet bu ngeen ko bokkee, muy projet bu war a soppi àdduna, du soppi réewum Sénégal wala soppi dëkk bi dong, mais mën naa soppi àdduna. Yow soxnaam da ngay taxaw ca wetam di ko dimbali. Noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xadija def, daal di koy jàppale, daal di koy taxaw, ndeysaan. Waaw, daal di dem nag ci boroom xam-xam ya nag. Waaw, ñuy wax Waraqa Ibnu Nawfal, nga xam ne boroom xam-xam la boo xamee ni xeeti téere yu bari mënoon na ko, bindoon na ko ci wàllu abraniya, daan na ci bind ci wàllu évangile, ndax chrétien la woon, di bind lu baree bari ci évangile, di ko bind ci ay luxaat, ay langue yu wute. Ba mu demee nag, yonent bi nag ni sàng ma, Xadija daal di koy sàng. Xadija nag ni ko bàyyil ma dem xooli lii moom, faaw ma gëstu ji, laajte ji lan la. Ba mu demee laajte Waraqa Ibnu Nawfal mu tedd moomu, ni ko nag sama borom kër daa gis lii ak lii ak lii. Am na sax historien yi ñuy nettali ni ñoom ñaara àndoon, waaye li gën a wér mooy daal dem na ca Waraqa moom Xadija, nettali ni ko li borom këram gis ca montagne ya, ak jaaxle gi ak la ca aju, ak la ko waa ji dikkal, ak wax yi ko baat yi ko waa ji wax muy iqra ak yooyu. Waraqa ni ko kooku dey, kooku ko dikkal dey du jinne. Jinne mooy jommalaat, kooku du jinne de. Sa borom kër bii, kii day ki ko dikkal malaaka la. Te lii nga wax ni moom la ko andil, kilifa yu tedd ya ñoom lañ ko daan jox. Kon lii ar risaala la ak yónnent la. Sa borom kër bi Yàlla dina ko def yónnent xeet wi. Allahu akbar. Yàlla dina ko def yónnent xeet wi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Xadija daal di kontaan, daal ni ah, lii day daa mel ni mooy alkimiya. Waaw, ndëxëñ ba ma ndëxëñoon, am na lu ma mos a gént bu yàgg. Am na lu ma mos a gént, mosoon naa gént weer wi fàq dugg sama néeg. Waaw, te loolu mooy ëllëg di nga am sa borom, dina dugg ci sa kër kilifa goo xam ne kilifa ak àdduna la. Mu daal di dem nag, ndeysaan, àgg nettali ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jekk-jekk mu sàngu rek, waa ji ñëw ni ko yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudaththir, qum fa anzir, wa rabbaka fa kabbir, wa thiyabaka fa tahhir. Jox ko yu baree bari yeneen aaya, ndeysaan. Jugal waay, jugal, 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 jugal dem liggéey nag. Waaw, juróomi aaya yooyu nga am ci ngay tàmbalee defar àdduna. Waaye nag wandir ashirataka al aqrabin. Waaw, jugal nga jàngale ji. Waaw, dégg nga, qum fa anzir, demal waaraate ji. Waaw, nee leen nit ñi nañu bàyyi jaamu xërëm. Commencer interdiction yi xew ci pénc mi, nee leen waa pénc mi nañ ko bàyyi. Nañu bàyyi njaaloo, nañu bàyyi jël alalu jàmbur, nañu bàyyi jaamu xërëm, rawatina yi ñu dajale ci biir Kaaba geeg ci biti, ndax bërëb la boo xam ne du pour loolu. Demal nga wax leen ko, laabalal sa xol. Waaye nag na nga muñ, wali rabbika fasbir. Allahu akbar, na nga muñ nag. Projet bii nga yor, da nga ci dégg lu nekk, dinañ la ci def lu ne, waaye na nga muñ. Moo tax ku am référence ci yonent bi, boo amee projet de vie boo war a soppi ci wàllu constitution, ci wàllu justice, ci wàllu maandu, ci wàllu am réew wala àdduna, faaw nga xam ni jafe-jafe yu rëy dana ñëw. Waaye référé wul ci yonent bi. Yonent bi jéem nañ ko fee tëj, jéem nañ ko fee tëj, sottiwul. Ñu jéem ko exilé, dàq ko mu génn réew ma, sottiwul. Ñu jéem koo rey, sottiwul. Suñ boroom dafa xaar ba mu jot, mun ko génnal, gars yi ñu ngi lay rey si. Tey ci guddi gi lañ lay rey si, wala tey ci guddi gi lañ la bëgg a rey si, ci fajar gi lañ la bëgg a rey si, demal. Mu ànd ak Abubakar daal di dem. Kon Yàlla buy tàmbaleeg yonent bi, jox ko yeneen jumtukaay. Kon iqra moo njëkk a ñëw, mooy jumtukaay bi njëkk, mooy jàng. Ñaareelu jumtukaay bi mooy al indar. Ñaareelu jumtukaay bi ci nekk référence war a soppi àdduna mooy di wax ak sa waa dëkk, di communiquer ak ñoom. Waaye nag faut pas faire erreur ci wàllu communication. Ñun nag suñu réew yi, suñu politiciens yi, seen problème loolu la. Dañoo gaaw a jum ci communication. Dañuy wax wax joo xam mën na tukkal àdduna. Dañuy wax wax joo xam ni mën na leen indil jafe-jafe, indil seen population jafe-jafe yoo xam ni bakkan yu bari mën na caa des. Waaye Yàlla dafa teel a jàngal yonent bi nan la ñuy communiquer. Am na loo xam ne bu jotul bu ko wax, même bu nekkee sa biir projet jotagul bu ko wax. Am na loo xam ne bu jotul bu ko def.
Am na loo xam ne bu jotul ci feeñ, bu ko feeñal. Loolu tax l'imam Imam Hassan Banna dafa amoon benn projet de vie bu mag a mag, moo jiitoon frères musulmans yi en Égypte. Nga xam ni lu bëri bëri liggéey na ko ci àdduna. Kawaadir yi gën a ponkal ci wàllu daawa islamique ci àdduna bi, moom bokk na ci ñi leen formé. Waaye dafa amoon benn liggéey bu mu daan liggéey, dala wax sirriyatu tanzim alaniyatul amal. Soppi àdduna, mu ni ko qum fa andir, jugal dem waaraate ji. Waaraate ji boobu nag day ànd ak yaatu dënn, day ànd ak jikko ju rafet, day ànd ak jëflante bu rafet ba waa population bi bëgg la. Yaa ngi dégg? Qum fa andir wa rabbaka fa kabbir, na nga màggal sa borom nag, bul jéem a wane sa bopp. Projet bii nga yor, boo ci wanee sa bopp ni man la, boo doxee ñaari pas da ngay fakkasalu. Loolu yi dafay dal suñu politiciens yi, fés ba mu ëpp, jàpp ni yow la. Waaw, amul benn kawaadir kilifa yu mag yi fi mos a jaar ci suñu mel ni suñu maam Alxaaji Malik, maam Serigne Touba, ku mel ni maam Ahmadou Ndack Seck, maam Baye Niass. Kilifa yooyu bañ doon liggéey ba seen liggéey àgg ci résultat bu mag bi, bañ doon liggéey ndànk-ndànk lañ doon def, ndànk-ndànk, di laal fii, di laal fii, bu fii dëgëree ñu bàyyi ko, laal fii, dema dem ba fa dëgëroon, ñu dem ba wiiri wër ko, jël ko indi. Kon àdduna boo ci bëggee liggéey da ngay def ndànk, waaye tamit am mag ñoo xam ni dañ lay wax yoon wi. Yonent bi noonu la doxe. Yàlla ni ko nag qum fa andir, waaye ba rabbaka fa kabbir, màggalal sa borom, feeñalal sa borom, ndax da ngay jàngale tawhid, da ngay woote ci jaamu Yàlla. Booy woote ci jaamu Yàlla, bul wane sa bopp. Te xam ngeen ni bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, indi projet de vie boo xam ne da ngay soppi doxalin àdduna bu baaxul, indi wu bees. Loolu jaamu Yàlla gu mag la. Waaw, Yàlla suñ borom ni ko nag waneel Yàlla rek, yow waneel suñ borom rek. Waaw, yonent bi wanewul boppam benn yoon, nekk ku woyof, ku modeste, ànd ak famille bi gën a màgg ci Màkka ci la bokk, waaye mu wane boppam. Waaw, moo tax loolu ci la dox. Mu ni ko wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir. Boroom xam-xam yi firee ko na nga laabal sa xol, wa rujza fahjur. Ah, xërëm yii nga xam ne moom la waa Màkka gën a gëm, jàpp ne ñoo leen di may, ñoo leen di jariñ, ñoo leen di aar. Ah, fexeel ba gàddaay ko nag, gàddaay ko. Seetal stratégie boo xam ne yow doo ko jaamu mukk, waaye tamit nga lay naxanteeg ñoom, ñu koy bàyyi ndànk-ndànk. Ndax lu nit gëm ba màgget ca, ay maamam nekkoon ca, boo ñëwee ba koo dindi tey, donte baaxul, du yomb. Waaw, kon fahjur, gàddaay ko ndànk rek. Waaw, cay def ndànk rek. Noonu la yonent bi def, di naxante, di naxante, ñenn ñi di bàyyi, muy naxante, ñenn ñi bàyyi, ñenn muy naxante, ñenn ñi bàyyi, ba alhamdulilah mu mujj nag nangu Màkka gi yépp. La majeure partie des jeunes, jaam yi, jigéen ñi, ñëpp ànd ak moom dem Madinatu Munawwara. Muy jëflanteeg ba tey waa Màkka à distance ci jikko ju rafet, ba bi mu dellu si waatee fatxu Màkka daal di ñëw, mu nangu dëkk ba. Ba mu nangoo dëkk ba it, jël caabi Kaaba ga yépp ni leen seen alal lañu noonu, man damay dellu. Ba tey wanewul boppam. Rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir wa rujza fahjur, waaye wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Foofu lay taxawee. Ah, mooy lan? Bul bëgg lu bari, bul ngéejoo am lu bari, maanaam bul fuqale ci alali àdduna. Waaw, loo am joxeel, ndax nit ñi boo bëggee am leen, ah, fekk leen ci lañ nekkoon, nga wëlbati leen, indi leen ci li nga yaakaar ni mooy moo baax. Daa laaj nag ngay làmb sa poos, ci la bokk de, di joxe. Moo tax yonent bi ku tabe woon la. Waaw, alal àdduna jiitalu ko woon, luñ ko jox da koy joxewaat. Bëggul woon lu bari, waaye bépp képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dajale alal, yaa ngi dégg, nit ñi yaa leen gën a bëgg alal, yaa leen gën a bëgg addiya, yaa leen gën a bëgg, yaa leen gën a bëgg, yaa leen gën a bëgg, da ngay dem ba yow dañ lay xeeb, ndax dañ naan kii kat dañoo gën a bëgg àdduna. Yow gën leen a jëme ci Yàlla, gën leen a wan Yàlla, ca bàyyi leen ak li ñu am lépp, bàyyi leen ak li ñu am lépp. Yonent bi noonu la doon def. Yàlla ni ko nag bul bëgg lu bari. Waaw, wali rabbika nag fasbir, na nga muñ, na nga muñ, ndax lii nga yor, ah, du yomb. Moo tax Waraqa dafa wax Xadija ni ko ah, sa borom kër bii de, projet bii mu yor, ah, projet bii mu yor yombul de. Ni ko nag maa ngi lay njëkk a xamal ni yàgg-yàgg dinañ ko génne dëkk bi. Mun ko ah, dëkk bi ci ay maamam moom ko, moom mu dëkk fi, ah, mun ko danañ ko génne de. Amul kenn ku yor projet bi lu dul boo moytul, boo gàddaayul, danañ la génne. Waaw, moo tax am na foo xam bu fi nit ki tollee, pression dab ko, ñu nar ko éliminer, mu gàddaay moo gën. Gàddaayal dem liggéey. Moo tax gàddaay lu baax la. Yenn saa nga gis ku gàddaay ñu naan daa daw, fekk dawul, dafa wuti doole. Gàddaay daa baax. Boo yoree projet boo xam ni éléments yi ca nekkoon ñëpp ñu ngi leen di éliminer, yow nga des ca kawaadir ya, gàddaayal.
Tasaare ji gëm-gëm gi, tasaare ji programme bi, ba amaat doole ñëw soppi sa dëkk, ndax ñëpp yéene boobu lañ am. Yonent bi nag moo tax mu gàddaay, waaye dawul woon, dawul woon de. Ba ko Waraqa waxee ni ko sa borom kër bi danañ ko génne, yàgg-yàgg dañ koy génne. Moo tax ba ko Xadija nettalee yonent Yàlla Muhammad, dañu ko awa muxrijuhu, ndax man danañ ma génne? Mun ko waaji nee na amul kuy yor lu rëy lii nga yor, mooy ar risala al alamiya, njàngaleem àdduna, war a soppi àdduna. Loolu de say mbokk danañ la xeex, ñi lay njëkk a xeex mooy say mbokk, danañ la génne, danañ la sàkkal pexe. Moo tax loolu teel koo sóoraale ci sa programme daa baax. Waaye boo toogee di lekk ka naan, mbooloo mi wër la, ah, ñu lay woowee turu tedd wu nekk, ah, sóoraale woo loolu, bis bu ñu la dugalee ca ndungu sinu ca ruq ba, da nga ne waroon naa waajal sama bopp ci lii. Moo tax yonent bi yooyu yëpp teel na ko préparé, teel na ko préparé. Moo tax dina nekk royukaay ci préparé liy ñëw ci kanamam ci ay jafe-jafe, waaye dina nekk royukaay tamit ci lu ko Yàlla yónni, mooy na nga nekk koo xamee ni bul jiital àdduna. Beneen bi dana nekk royukaay ci muñ. Yooyu nag laay bëgg a yaatal bii di ñëw, incha Allah, ak yéen, nan la yonent bi nekkee royukaay. Dama ko tàmbale woon ci xamle lan mooy royukaay ak projet yi nga xam ne tëral na ko, ñu war koo yaatal bii di ñëw, nga xam ni dana nekk royukaay dans tous les domaines, ci wàllu koom-koom, ci wàllu njàngale, ci wàllu dundinu nit ñi muy social, ci wàllu commerce, ci wàllu en tant que chef de l'État, yaa ngi dégg, ci wàllu en tant que leadership, royukaay. Yooyu yëpp danañ ko détaillé bii di ñëw, incha Allah. Di ñaan Yàlla defal ñu barke, defal leen ko. Ñi ngi am mbégte ak yéen, kontaante ci dellusiwaat ànd ak yéen ci émission bii ñu def Thiénaba TV, muy ëttu xam-xam. Di gërëm bu baax Pape Serigne ak sëñ Alpha yi nga xam ne ñoom Alpha bu ndaw ñu gunge woon, waaye di gërëm it directeur Alpha Sarr ci technique bi. Di ñaan Yàlla defal ñu barke, defal leen ko. Mi ngi noonu, maa bokk see nekkoon ci kàddu gi, bàyyi Serigne Sarr, macha Allah, di ndongo bu jàmbaar nekk ci caméra bi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix ba àllarba ak jàmm. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.